Jóg te du fi jóg. Mais dafay dem ba benn moment boo xam dafay jéggi dayoo. Loolu tax ñu di ci wax. C'est pas parce que li ñuy wax ni amul woon bu njëkk, mais daf daan rare par rapport ak léegi ni muy demee. Xale lakk na, xale naan na asib, xale nu mu tuddati, dugg na ci teen, xale dugg na ci foos, xale soo dox tuuru na ci kawam. Léegi la gën a garaaw.
Dëgg la.
Léegi la gën a fréquent. Pour la bonne et simple raison, yaay yu njëkk yi ñoom daan nañ ndamoo jur la fan la war a juree, nga toog ñu ne la gumbalu ma la, pattalu ma la, làggalu ma la. Dañ ko daan ndamoo ñoom. Man kat maay sa way jur, du pattalu ma la, làggalu ma la, comment dirais-je, doyal du ma la.
C'est vrai.
Contrairement ak jigéen ñu léegi, parce que coow li, coow li, coow li loolu la. Parce que góor ñi wax naan way boo jàppee fii ma jàpp fii, mais góor gu nekk ñaan nga Yàlla boo jullee fajar doo sa kër, yow sa kër du la fa fekk.
Wallaay, 7 heures la fa fekk.
Loolu mooy dëgg aussi.
Bon.
Góor gu nekk, xaw ma nag, góor gu nekk ñaan nga Yàlla boo déggee salaatul xayrul mina naw, jóg julli ci fajar,
Ah,
Dem.
ne génn dem wut loo yore njaboot gi.
Fuite de responsabilité.
Comment?
waaw, dem wuti loo yore sa njaboot,
Fuite de responsabilité.
Dégguma.
joxe dépasse,
Fuite de responsabilité.
Lan mooy fuite de responsabilité?
joxe dépasse,
Parce que góor war nga génn rek dem, war a toog toppatoo sa njaboot.
dem parce que ba kan mooy toppatoo?
Jigéen baa fa war a toog toppatoo sa njaboot. C'est ça qu'il parle au 21e siècle, loolu lay wax.
Non, am ay góor ñuy taxaw du ñu joxe dépasse, am ay góor ñuy taxaw ñu yoo xam ne ñu ngi taxaw yor jigéen, jigéen nekk ci seen ginnaaw ñuy jàll te billaahi barke sëñ Modou Habib duñ ko jox dépasse.
Arrêtez seen conneries yi waay yéen. Ay yow, man sama jabar daf ma gën a bëggal sama doom.
Yow bala ngay dara da ngay joxe dépasse.
Waxuñu la loolu waay.
Jigéen soo ko yoree da nga koy jox dépasse.
Yow génn dem.
Ay doomam donte konte ñuy sa doomu jiitle da nga leen di boot, uuf leen, bëgg leen.
Papa, sa micro dafa fay, comme ça nga posale pros yeeg kii pros yeggaaleel.
Waaw, du ma pause ndax damaa dugg sama thème, dama ko maîtriser, je l'ai maîtrisé.
Mais dafa mais sa micro dafa fay. Sa micro dafa fay. Est-ce que doo dem régie sax ñu defaral la ko?
En tout cas, si c'est par négligence de batterie, Bougane dina ci am yoon.
Papa, sa micro dafa fay, dama régie ñu defal. D'accord.
Waaw, xam nga li ma la, si c'est par négligence de batterie ou bien
Waaye yow demal ñu defaral la rek.
waaw,
D'accord, demal.
Ngay wax ay par négligence
lii tax na su gaa yi ubbee yow nga dégg li ngay dégg.
Mais de nee na père nee na micro su fayee par négligence de batterie,
négligence négligence de
Li ma lay wax,
borom kër gi dina ci jot.
batterie. Demal ñu defar sa lii.
yow ndigal ba gaa yi ñëw, ndigal ba gaa yi ñëw, ubbi
Waaw, demal.
Waaye
Waaw,
téléphone yi avant ngay ñëw.
yow
maa ngi koy ubbi. Waaw, demal.
Waaw.
ay négligence,
Waa kay Fall, mën nga naanaale ndox sax.
Waa régie, jàppale leen ñu téewaale leen ko fa.
Xool, téye leen ko fa ba si kanam rek, s'il vous plaît. Yeggalil pros.
Parce que soo amee mission bu toll ne dëkkal sa njaboot, dundal sa njaboot, faj sa njaboot, aar sa njaboot, bu àndeek yeewu fajar julli wuti loo leen yore, fuite de responsabilité la. Kon man xaw ma où est la responsabilité su fekkee ne julli fajar.
fuite de responsabilité parce que je veux tout prendre na jigéen ñi la. Foofu laa lay waxee, góor bi da nga fuir sa responsable.
Man yegg see gu ma si jigéen ñi ba benn loolu bu ma ko wax loo loolu bu ma ko waree wax du yow yaa ma koy wax loo yow.
Si si si, fa nga yegg si. Waaw, vas-y.
Heureusement nag tu me connais tellement bien que su ma junjee rek xam nga fi ma jëm.
Ah yeah, parce que waaw, loolu la moo tax ma ne la fuite de responsabilité la d'un homme.
Voilà léegi, mais il faut avoir la patience.
Il fuite de responsabilité d'un homme, damay liggéeyi, sama doom bu daanoo bu deewee jigéen ja la moo foroon toog. 21e siècle ma koy dégg si plateau bi, c'est grave.
Waaw, mais laisse-moi continuer mon raisonnement, s'il te plaît Benoît.
Ah, vas-y, baal ma, vas-y.
Su fekkee ne yeewu julli fajar wuti loo yore sa njaboot mooy fuite de responsabilité, kon man xaw ma lan mooy responsabilité.
Bu fa
Boo toogee ci kër gi ñu ne noonu dafa yaafuus, demul fenn, jéemul fex, dóorul, fayul, attewul xeex.
xama li ma indil li ma la wax moo gën.
Non, dama wax ne xam nga li gën a neex ci benn, li gën a neex mooy junj doy na borom xel.
Ah d'accord.
C'est-à-dire jëkkër bu yeewoo fajar dem, jabar topp ci ginnaawam, njaboot gi kenn du leen wattu. Loolu mooy waxi dëgg. C'est ça la vérité.
Après
Man dese naa la comprendre.
Modernisme.
Maanaam bu jabar dem quoi.
franchement ah bu jabar dem
Non.
C'est juste pour ma compréhension.
la loolu rek la bëgg a.
Non, li nga comprendre moo tax nga poser question boobu.
Il va s'expliquer tout de suite.
Monsieur
Ok.
Dama ne le modernisme a ses inconvénients.
yow arrête. Mo
Dañu toll nag ci évaluer ndax dem wuti mooy alal wala li may bàyyi ci kër gi mooy alal.
Ok.
La loolu courage boobu lañu, question boobu la ñu war a posé wu. Encore une fois, jëkkër moom mission, góor moom mission mooy dem wuti yor njaboot gi.
Posé wu, ok. Ok.
du yar.
Yaa ngi may dégg? Dama lay wax benn affaire yow Benoît. Gis nga dans ce pays là bokk nañu fi gën a souffrir xale ak góor. Waaw, dans ce pays là.
Ah bon? Sénégal njaay gi.
Waaw,
Góor ak xale.
Pour man xale ak jigéen ngay wax sax.
góor ak xale bokk nañu fi gën a souffrir.
Ah yow waxal te dem.
Góor.
Est-ce que xam nga ne li xale yi daj ci biir kër yi, borom kër yi ngi liggéey.
Contraire féministe lan la?
Hein?
Contraire féministe lan la?
Féministe.
Féministe.
Existé wul nag gars
Est-ce que xam nga ne li xale yi daj ci biir kër yi, borom kër yaa ngi koy yeewu fajar daani doole ñëw jox madame mu nekk ci statut, nekk ci Instagram, nekk ci TikTok ba lam la taajal xam te doo
Quel hoministe?
Muy
ko wax.
yi.
Mu nekk ci Snap.
Waaw, ma nga ci Snap, ma ci Snap, ma nga ca TikTok, Ma nga ca Instagram, ma nga ca kooku nu mu tuddati TikTok. Lam lay toggal dara du ca baax.
Ndeysaan.
Ah bon?
Te doo ko wax.
Dëgg la.
Sañoo koo wax.
Lu tax?
Boo ko waaw, parce que boo ko waxee ñu ne tu es un dictateur, da nga metti quoi.
Ah,
Xale yi nga xam ne nii xale yi nga xam ne diwlin tuur na ci ñoom seen kaw.
Ay, tegal sa téléphone bi, defaral ma reer waay.
La faute à qui?
Soode ak leneen ak leneen.
Yëpp photo jigéen ñi la.
Mais absolument.
Bravo.
Yaa ngi may dégg? Parce que gis nga courage bi, xam nga mooy lan? Mooy nga yow nga évaluer, xool ndax man li ma bàyyi ci kër gi mooy alal wala li may wuti mooy alal.
Mais pros
Benn ginnaaw du war ñaari mbaam. Loolu mooy dëgg.
loolu c'est un vrai raccourci ça.
Certes. Non, attends, s'il vous plaît.
Defaral sa micro. Defaral sa micro.
Par contre, fi ma d'accord ak Benoît, c'est xëy na une fois n'est pas coutume, mais quand même il arrive ma d'accord ak moom. Parce que li nga xam ne moo am suñu réew mi, xale yi di ko daj. Mais benn yow xam nga li may wax? Waxuma la sax xale mu traîner ci mbedd. Mais tubaab dina la mettre dans de telles conditions que su njortoo ne l'enfant est maltraité chez toi sax, assistance sociale ñoo ñëw ne ko coppet jël yóbbu.
Yóbbu.
Dëgg la.
Ça c'est vrai.
Mais soo amee état boo xam ne seen bopp lañ tal ñoom, bu ñu nangoo sa doom fu ñu koy dugal?
C'est important.
Ah, du waxoon nañ fi dañuy jëli taalibe si tali bi.
Les centres.
Oh, falaa jëm si woon.
Les centres d'accueil, c'est important.
C'est-à-dire ku mënul dara ci doomu Benoît bu nekk ngir biir këram du ba kon mu njëkkee ci xale yi nekk ci feu rouge yi.
Wallaay dëgg la.
Mën nañ koo xumbal nag conseil des ministres.
Ah.
Daal di teg nag costume yi nag, takk karawaat yi nag, daal di ne way le chef de l'État arrêté waaye xoolal.
Suba mu jeex.
La place des enfants, c'est pas
Très bien.
Suba mu jeex.
pas à rue quoi.
Non, non. Bu ñu génnee conseil des ministres pare nañ ci.
Fàtte nañ ko.
Moo tax mës naa wax ci plateau.
Ku ne la gérer boppam.
Prospère député.
Est-ce que le sérieux n'est pas devenu un luxe pour l'Africain?
C'est vrai.
On n'est pas assez sérieux.
Ça c'est vrai.
La preuve, moom laa la expliqué. C'est-à-dire dañuy wax de parce que gëm Yàlla, xam nga Yàlla fan la wàccoo ak doomu aadama?
Et c'est vrai en plus.
Yàlla mi ngi wàccoo ak ñun ba mu ñu joxee xel. Parce que dafa am yoo xam ne du jàll ci nopp tubaab. Yàllaa la ko joxoon moo ko jël. Yàllaa ko dogaloon jël, Yàllaa ko dogal jël na ko.
C'est vrai de.
Non! Tu réponds aux actes.
Exact.
Bu def mën naa dem sax ba ci tëj la condamnation pour homicide involontaire.
C'est dañ koy tëj sax.
Dem na ba ci homicide involontaire après enquête. Mais fii bari na fi xale yoo xam ne doo ko duñ ko sax yëga cherche xale yoo xam ne dañuy dee comme ay weñ.
Wallaay.
Ci perte profit lañ koy dugal ah.
Te dara. Te dara, waaw.
Dañuy xëy le matin rek lijjanti ko li ci certificat de d'inhumation, patati patata, yóbbu suul et puis basta, ñu dugal ko perte profit. Boo demee dans les pays européens du demee noonu de.
Jamais.
Loolu au moins naw naa leen ci loolu. Parce que foofu sa waay xale teg nañ ko foo xam ne du lu la neex nga koy yore, du lu la neex nga koy def, du lu la neex nga koy traité.
Na valeur am.
Fii nag malheureusement ñi nga xam ne ñoo yor responsabilité bi wala boog fa la responsabilité bi ëppee, dañoo talatul xale yi, seen bopp la ñu tal. Muy jigéen ñi, ku ci nekkul ci téléphone bi yaa ngi ci pose xef wala yaa ngi ci pose ongle. Xale yi di ko souffrir nag, moo xam nga damm, moo xam nga soodewu, moo xam même ba ci fer à repasser.
Baa du pose ongle bëgg làq yow.
Man ba ci fer à repasser. Parce que ñaar moo nekk ah.
Ande loolu.
Bàyyiwul.
Monsieur dem na, madame dem na, bàyyi nañ ko jànq bi. Comme ni père wax sànq.
Mais
Wallaahi.
Nga wàcc xale bi yeewu, xale bi jooy te du la sañ a wax maa ko daaneel.
Waaw, mukk.
L'enfant souffre de quoi?
Waaw.
Kenn du ko xam, kenn du ko parce que ki waroon wattu nekkatu fa.
Kenn du.
Mais pros, boo génnee outil am nga xalaat si sa kër quand même.
Ndeysaan.
Moo.
Non, mais et puis sax ban jànk
Mais benn, est-ce que xam nga benn affaire?
Waaw,
Est-ce que xam nga
ngay jël?
xaaral rek.
benn affaire? Ma wax la ko tey nga xam ko.
Waaw.
Te xëy na yow xëy na dig ma ko mën a kooku. Est-ce que xam nga ne heure bu yaay ak papa duggandoo ci biir kër, xale yi daw soo ko papa yi?
Non, dama ne waaw, merci.
Est-ce que xam nga loolu yow?
Moo ñoo ëpp yërmande.
Léegi voilà.
Mais c'est ça la vérité.
Waa léegi non, waxuma la lool, dama ne yow.
Parce que yéene indi goûter yi.
Heure bu papa ak yaay duggandoo ci biir kër, xale yi daw song papa yi.
Papa
Parce
Waaw, mais pros
yi bàyyi yaay yi.
que yéene indi.
tontu ma.